De.
Waaw, daanaka jeex na.
Bu nuyoo rek tàggoo na de.
Waaw, daanaka jeex na. Xam nga nag sama turandoo góor gi Ablaye Diom bu Jof yoo.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin waaye.
Xaaree ko ci aljana yi gën a kawe dem aljana yi firdawsi.
Amin, amin ci ñaan yi.
Mu xaddam loon de.
Waaw, mu xaddam.
Mu xaddamu tijaan bu mag.
Waaw, bu mag a mag.
Ca Diofior.
Waaw, ca Diofior, saay bu ñu mosaana seen weer wi rek, mu ne jeex na ba pare. Waaw, waxtu buñ ko séenee rek war a um koor, mu ne jeex na ba Waaw.
Mais boo xool aussi àdduna moo mel noonu ah. Àdduna lu nuyu rek tàggoo na.
Waaw, lu nuyoo tàggoo.
Lu nuyoo
dara saxul, dara saxul.
Xam nga tey ji ñu ngi fi.
Waaw.
Bés dina ñëw ñu ne ndeysaan ñu Ablaye Bopp ak Seydina ñoo fi nekkoon.
Jamono, waaw, ci jamono góor gi Ablaye Bopp ak góor gi Seydina, góor gi Ëmma.
Góor gi Ëmma moo doon tey ci micro Ak mère Bijou.
ak mère Bijou. Waaw, ci jamono.
Jàpp ci groupe gi di yëy rek.
Waaw, am na ci solo, xam naa nag.
Nekk ca kër ga na di dàqante xale yi.
Waaw, yenn saa yi nga jël sa bant rek seet si ma Jof yor. Waaw, màggetum Seydina Omar Ba seet si góor gi Ablaye Bopp ca Jof yor.
Ab njool bu màgget de.
Waaw, njool bu màgget wute nag ndaama gu màgget. Jërëjëf Seydina, naka yite yeeg yu tey?
Waa, di tës si rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dina baax incha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, gars yi de nee nañ njool bonul rek, dund bàyyi bon rek.
Waaw.
Waaw, njool moom bon mësta bon.
Waaw.
Dund bàyyi bon rek, bu dund bi baaxee bu Maa la ko wax, comme njool aussi yëgul ndaama.
Ndaama yegul njool nag. Jërëjëf Seydina. Bokk na ci journaux yi tey ñoo ko gisandoo, élection présidentielle 2024, Abdoul Mbaye moom la Walf dalal. Bokk na ci ne yéeneem saay bu faloo ci boppu réew mi, lu muy njëkk a def mooy jaay avion présidentiel bi.
Jaay avion présidentiel.
Moom Abdoul Mbaye.
Waaw, kooku de programme am la.
Programme la, waaw.
Waaye jaay avion présidentiel man ànduma ci.
Ndax lan?
Ah non, parce que aussi président de la République ndaw la.
Waay.
Dañu ko yónni pour que muy jéem a dox lenn loo xam dañ jàpp ne farata la.
Waay.
Te wolof yi dañuy faral di wax naan ku lay feesloo moo la yàpploo.
Waaw.
Te nit ki boo ko bëggee liggéeyloo mu jox la ay résultats, da nga koy mettre dans de très bonnes conditions. Kon jël président de la République jox ko ab avion, fexe ba la nga xam ne ni moom lay dox doon farata. Mais bañ a doon ay mbir yoo xam ne ni comme ni koy président Macky Sall ak yenn président yi doon defee. Ñoxar njaay rek nga jël avion daal di taal, yaa ngi dem ci ay rencontre, loolu amul solo.
Rafetul.
Mais waxtu wooy dem fa ngay dem mu doon loo xam ne ni farata la. Te la nga fay jëlee aussi nga jàpp ne askan wi moom moo tax nga jëlee ko fa. Ba su ko defee boo ñëwee indi ko ci nguur gi. Moo tax avion présidentiel loolu nécessité la. La ma doon xaar kay mooy que mu ne bu fekkente ne falu na, bokk na ci décision yi may njëkk a jël mooy fexe ba jëlee fi caisse noire. Fonds politique.
Tout à fait.
8 milliards, 9 milliards yi nga xam moom la ñuy jël di ko votel at mu ne le président de la République. Mu jël ko di ko jëfandikoo te du ci rendre compte kenn, bu ko neexee sax mu jël xas daal di koy taal. Loolu il est temps à ce que vraiment gars yi def ko révision.
Waay, kuy faluwaat ëllëg.
Pour ñu xam ne un président de la République waruñu koy nattal ab koppar bu toll ci 8 milliards mu koy def ci nu mu ko neexee. Loolu bu fekkonte ne waxoon loolu dinaa ci ànd. Bu fekkonte ne waxoon na ne tey jii bu fekkente ne falu na, yenn institution yi nga xam dañu jàpp ne ay institution budgétivore lañu, dañ ko fay teg uniquement pour jéem a caser ay militants politiques, ay responsables politiques.
Te koppar gu bari du fa dugg.
Te chaque année bu weesoo seeni salaire yi ñu leen di fay, am na ci ay fonds politiques yoo xam moom la ñu di jox, di leen ko jox ñoom les présidents.
Ndàmpaay yi, ndàmpaay.
Au conseil des collectivités territoriales, ka fa nekk président dafa am caisse noire. Nga dem assemblée nationale, ka fa nekk président dafa am caisse noire. Nga dem conseil économique, social et environnemental, ka fa nekk dafa am caisse noire.
Am na mbaquus waay.
Bu fekkonte ne nee na fa moo faloo loolu dama ko fiy jëlee, ma ànd ceeg moom à 100 %, parce que damay jàpp ne institution yi la amuluñu benn njëriñ. Même bu fekkente ne am na njëriñ ci yenn réew yi, mais ñun suñu réew amuluñu benn njëriñ, parce que xam la ma la ko la. Tey jii ñu ngi jël njëgu dund bi yokk ko.
Waaw, lépp a yokk.
Tey jii suukar amul. Nga jënd ceeb problème la. Est-ce que dégg nga benn yoon waa conseil économique, social, environnemental prononcé wu ci?
Te gëgguma.
Xam nga li gën a garaaw mooy que ngeen organiser benn espèce de commission, dem compagnie sucrière sénégalaise, ngeen ne da nga fay def benn genre visite. Ablaye, tey jii inspection du travail bu bëggoon a ñëw visite ci Kër Massar Walfadjri, est-ce que dana woo Cheikh Niass ne ko naa fi ñëw?
Walfadjri.
Da koy bett, daf ñuy bett.
Waaw, mais dafay war a bett.
Waaw, daf ñuy bett.
Ñëw seeti ku ci mel ni Seydina Omar. Xam nga Seydina Omar moom, boo ko seet see ne ko Walfadjri nu muy doxee, moom du la si nëbbu lu doy lu doy tarfatal ay ni.
Da la koy faram-fàcceel.
Waaw, lu fi ne laa lay wax.
Waaw.
Bu mu yebbu nag Cheikh Niass teel ay bagages ne Seydina dàq, génnal ci biti.
Way.
Mais tey ji inspection du travail bu ñu ñëwoon gisee ak Seydina Omar ne ko dama bëgg Walfadjri nu muy doxee, lii A à Z laa koy wax.
Ci lu gaaw.
Parce que mu wax, waxuma ko pour lu neex Cheikh Niass, mais dama koy wax ngir sama diggante ak borom bi.
Way, surtout ça.
Bu ko neexee nag mën na jël bagage am ne ma Seydina dàq naa la, parce que waroo ko woon wax, mais dina am sama dinaa ci ak sama conscience. Mais tey ji imagine nga jékki-jékki yow nga ne da ngay seeti ji compagnie sucrière sénégalaise. Nga woo leen téléphone, naa fa ñëw.
Ñu gàttandu la.
Gars yi préparé seen espèce su magasin, diw fa suukar bu mu fees dell.
Waaw.
Ba noppi nag wax ne ñoom amuñu problème mu suukar.
Lépp yemb na.
Mais boo paree ci loolu, mais dama seeti ji les commerces.
Diisoog ñoom.
Am nañ ci wàll. Kon rôle bi nga xam ne moom la waa conseil économique social environnemental war a jouer, dañ ko jouer wul. Kon bu fekkente ne yow dañ la fay teg pour askan wi, te askan wi gis ñu seen bopp, mais mieux vaut ñu dissoudre ko. Moo tax dama ne la tey ji bu fekkonte ne nee na am na yenn institution yi, te ñu jàpp ne ay institutions yoo xam dañ ko jël uniquement pour gazer ci ay politiciens, ay institutions yoo xam dañuy jël ay nit di leen fay pour duñu def dara. Mais institutions yi lay dañ ko fee war a jëlee. Bu fekkonte ne wax na loolu, man dinaa ci ànd ak moom à 100%.
Mangoog.
Bu fekkonte ne wax na ne aussi waxtu wu ma foloo, yenn fondation yi nga xam ñu ngi koy jël di ko attribuer suñu première dame yi, ñuy am ay fonds politique yooyu, il faut que ñu leeral ñu ko. Fondation yi naan ay fondation Servir le Sénégal, fondation yi naan fondation Elisabeth Diouf, Viviane Wade, mais foog ñu wax ñu xaalis boobu ma fan la jógee.
Fondation Elisabeth Diouf. Way. Ak
Ndax dafa am ay bailleurs de fonds yoo xam ñoo ñëw di leen jox seen xaalis, wala xaalisu nguur gi la?
Ndax askan wi dañ ci gis seen bopp.
Dañu ko war a leeralal, Abdoulaye.
Surtout ça.
C'est que gis nga yu mel noonu La ñuy xaar tey jii boo nekkee président de la République nga dem ñu si indi ay leeral.
war a leer la.
Mais un président de la République, man sama gis-gis, dafa war a avion présidentiel.
Tout à fait.
Dafa war a otoom.
Jërëjëf. Waay.
Bu amee laajee hélicoptère sax, nañ ko jox hélicoptère. Bu laajee bateau sax, nañ ko jox bateau. Nañ ko mettre dans très bonnes conditions. Xam nga lan moo tax?
Ndax askan wee ko sas.
Xam lan moo tax?
Waay.
Pour que la nga xam moom mooy suñu alal, mu bañ koo luubal.
Tout à fait. Waay.
Tey jii moo fekkoon fekkante ne kii la, mais dañ ko mettre dans très bonnes conditions pour la nga xam mooy suñu alal, mu bañ koo luubal.
Tout à fait, am na ci solo.
Mais loolu mooy àdduna.
Seydina, taxaw seetlu geneen coowal troisième mandat. Ay jege ñaale njiitu réew Macky Sall wax nañu. Arona Coumba Ndoffène Diouf ne xel xalaatul njiitu réew Macky Sall daganaat baatu askan wi. Ñu ngi liir itamit maire bu Dakar Plateau Alioune Ndoye xamle ne troisième mandat Macky Sall bëgg-bëgg askan wi la, ci jamono joo xamante ne Idrissa Seck ñu ngi koy séntu ngoonuk tey ji, ndax day ànd ak njiitu réew Macky Sall, ndax day demal boppam.
Njort naa ñu bàyyi ñu tàqalikoo ñoom ñaar. Dama ko njort nag.
Mburoog soow ma jeex.
Waaw, dama ko njort. Xamul tax. Gis nga élection présidentielle 2019 yi.
Yi weesu.
Moom Idriss Seck moo jëloon deuxième.
Oui.
Ak la mu am ci ay Voix.
voix.
Ñu toggal ci diir rek mu dem rejoindre président Macky Sall.
Ci waaw, ci lu gaaw.
Bu ma ko defee, li ma njëkk a posé la question mooy que lan moo tax Idriss Seck posture bu mu am, nga xam ne yow benn tànk moom moo la dese pour que nga jot présidence.
Jege woon na palais.
Nga wëlbatiku naan yaa ngi uti ji président Macky Sall. Dama jàpp ne la mu négocier
moo sottiwul.
ak président Macky Sall rëy na.
Ah, dégg nga, da ngaa jàpp ne dañoo diisoo.
Waaw, dama jàpp ne la mu négocier ak président Macky Sall ba tax mu jël décision daal di koy rejoindre, dama jàpp ne dafa rëy. Te man la ma njortu ne la ñuy négocier mooy que bàyyil ma gérer. Bu ñëwee ba 2024 nga nekk suñu candidat.
Way.
Ma dama ko njort.
Way, man maa ngi koy xalaat.
Waaw, dama ko njort.
Way.
Léegi nag moom boobu ba léegi yeyul yàbbiwul, mais pourtant boo xoolee ba xool conseil présidentiel yi ñu doon amoon fële ci Thiès, amoon na ay wax yoo xam ne jëmale woon na ko ci président Macky Sall.
Junju na.
Doon ko junju.
Junju na foofu, waaw.
Te jusqu'à présent gis na ne président Macky Sall dafa nekk ci yoonu briguer troisième candidature. Te conseil rencontre bi nga wax léegi.
Way, mooy.
Bi ñu def waa APR doon amal léegi.
Mooy 11 ans.
Loolu misaal la ci.
Way.
Loolu misaal la ci. Kon da ngay sartir kon moom président Idriss Seck. Ci biir man sama gis-gis, en tout cas bon, politicien la ñu, man xaw ma, mais dañuy liir rek.
Way.
Ñun dañuy Ñun dañuy lecture rek quoi.
lecture.
Mën na nekk, mën naa bañ a ne. Comme tey jii mën naa def déclaration wax na ne dafay feddali candidature Kóolute ci Macky Sall.
Kóolute. Ak Macky.
Comme aussi mën naa jël décision wax na ne kan man bokkutuma ak moom. Mais bu fekkente ne bokkut ak man, man fa laa gën a sama jàngat foofu la gën a féete. Parce que man je sais que ne moom Idriss Seck instant bi nii Njort ne am na benn mbetteel boo xam ne peut-être am na ko ci président Macky Sall. Ci la ñu waxante woon. Mais nag loolu aussi, bu fekkente ne def président Macky Sall def na ko, bu mu ko bett, xam nga lu tax? Parce que gis nga, ku nangu ñu ndax la, bu la ndaxee benn yoon, boo nangoo ñu ndax daf laa neex. Xam nga tax mu neex, mu lay neex? Mooy que mënoo jékki-jékki jëflante koo xam ne ni dafa waxoon ne man kat sama famille présidentielle, xel xalaatul ci àdduna ma leen di jël di leen dugal ci nguur. Wala xel xalaatul àdduna may def décret di leen nommer.
Moo ko fi waxoon.
Mu wëlbatiku def lu ni mel. Kon la mu waxoon ak lu mu jëfee, c'est diamétralement opposé. Mu wëlbatiku wax ne man du ma def troisième candidature.
Moo ko fi waxoon.
Tey jii acte yi muy posé yëpp mooy briguer troisième mandat. Maanaam wax waxet. Tey jii kooku, tey jii bu fekkente ne wax na leen ne man maa fas yéene jóge fii, ma 2024 dama fas yéene jóge jox la nga toog. Kooku bu la ko waxee, boo ci jàppee yaa ngi nax sa bopp.
Mais dama njort ne famille libérale am na lu ñuy togg.
Léegi Léegi non, xam nga famille libérale bi yëpp, Ablaye.
réeroo wuñu seen biir.
Ma jox ko benn affaire nga xam ko.
Waaw. Karim ci la,
Macky kaay ma expliqué la famille libérale bi. Président Abdoulaye Wade mën na koy toggoo, mais Abdoulaye Wade xel xalaatul ci àdduna mu togg Idriss Seck.
Waaw, yàgg nañoo réeroo.
Kooku man maa la ko wax. Gis nga famille libérale bi mën nañ ko togg, mais Abdoulaye Wade togg ak Idriss Seck, non, loolu doo ko mës a gis ci àdduna, wala bu amee dina ma bett.
Waaw, mais politique lu ne la.
Non, Ablaye, dafa am loo xam ne nii Idriss Seck da koo def Abdoulaye Wade. Te Abdoulaye Wade du ko fàtte ba mukk. Gis nga politique, lu nekk mënees na koy régler ba mu des yenn coups bas yi. Loolu nga xam ne ni Idriss Seck def na ko Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade du ko fàtte. Moo tax ma ne la famille libérale mën nañu retrouver wu, mais sans Idrissa Seck. Moo tax ma njortu ne gis nga tey jii bu ñu deful ndànk, moom Idrissa Seck mën naa def déclaration pour feddali effectivement kóllëreem ak àndam ak président Macky Sall. Mais comme quoi que ici aussi mën naa def déclaration wane ne kat moom bés ni ki tey génn na ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag bu ci génnee nag, question bu ñuy posé mooy ndax Idrissa Seck moom kese moom mooy dem wala dana am ñu ko topp? Ñu bëri ñu ngi posé la question ne am na ci ay ministres yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi.
Pare wuñu pour dem.
Boo moywul, bu Idriss Seck di dem ñoom duñu ko topp.
Mun nañoo ngiro.
Dañuy ngiro, dañuy toog.
Bañ a dem, waaw. Jërëjëf Seydina.
Dañuy ngiro, dañuy toog. Mais l'essentiel ay jàngat la yoo xam dañ koy def.
Am na solo, incha Allah.
Mais en tout cas ñu ngi ubbi suñu gët di xool.
Waaw, di xool fileeg ngoon.
Ñu ngi ubbi suñu gët di xool. Loolu daal doy na war.
Waaw, mburoog soow mi ndax périmé na am déet.
Non, mburoog soow moom yaakaar naa ne yàgg naa périmé.
Incha Allah. Xam naa waxtu wi jot nañu, dab nañu ndax commercial bi taxaw na. Amoon nañu yéen a jukki lu bare bari, waaye nag lu jiwoo jeexul jógu fa. Ëllëg incha Allah daañu ci dikkaat ak médecin yeeg docteur Babacar Niang, Boubacar Niang mi nara Babacar, gis nga Babacar Niang mi nara delluwaat ca kanamu yoon ca sûreté urbaine, moom mi jiite suma assistance.
Babacar Niang.
Incha Allah dañ ci dikkaat ak ñeneen ñuñ fa wóolu tey. Rawatina ñu ngi nar a soobu ci semaine goo xamante ne guddi la gu bër setagul. Lu ne mun na am ci coowal Prodac, Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Leneen ak leneen yi tamit jax lool, xale yi ñu jox fête te laata donc pak bi daanaka soobu nañ ci.
Xale yi ñu Ak jàngalekat yi commencé soobu ci grève.
Jàngalekat yi Soobu ci grève, ñu nguur gi anticiper yi tamit xëy na ngir nasaxal li ni mel. Loolu yëpp incha Allah ëllëg dañ ko taqar ñi am ci taxaw seetlu. Ñu ngi lay jaajëfal, Seydina Omar Ba.
Waaw, maa ngi jégalu ah, lépp lu ma fi wax rek Du mu dëng.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Nañu si jégal.
Am na ci solo.
Xam ne kuy wax rek mooy juum.
Waaw.
Ndem nag li nga waxee rek, heure bi jot na.
Waaw, jot na.
Léegi li ñuy def rek mooy sant gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jël kàddu gi jox ko Bisu Thiam daal, su ko def mu wéy ñun des émission bi Douceur matinale, yéen doog jàmm.
Min waay min, jërëjëf.